Merci doyen, kàddu yi am na solo. Mag jar naa bàyyi ci réew, waaye mag mu amal njëriñ réewam. Doyen, merci. Nous profitons de cette occasion pour remercier Ousmane Rougui Sow, directeur Bernabé Sénégal, adjoint coordonnateur Pastef Bambilor, ci participation am ci li nga xamante ne moom moo nekk bis bi. Ñu leen laaj ngeen tàcc ko parce que am na taxawaay bu baax ci bis bi. Ci loolu.
Voilà, merci beaucoup Mbaye.
Oui.
Chaque fois suy wax, on sent que c'est le mathématicien qui parle. Man, c'est un bon mathématicien moi-même. C'est toujours un plaisir d'entendre vos assertions parce que je vois que vous utilisez toujours une certaine logique bi nga xam ne moom la ñuy wax naan la logique de la table de vérité. Donc loolu chaque fois day am tey jii, maanaam dëgg rek moo ci mën a moom la mën a jur. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax doyen. Xam naa bu ñu continuer, Mbaye, lan moo ne ci programme bi?
Bu ñu continuer, ñu ngi war a dugal ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy nos honorables députés. Ñu am fi madame Maïmouna Bousso ak nga xamante ne moom mooy madame Ramatoulaye Ndam. Nos honorables sont nos voix et nos voix comptent.
Mais bëgg naa Mbaye, boo ma ko mayee, bëgg naa nga taxaw foofu. Liñ naan ñoom ay jigéen yu mën góor lañ. Te suba c'est la journée nationale ou bien internationale des droits de la femme bu war a tomber le 8 mars.
Absolument.
Te honorable député Ramatoulaye Ndom dafay faral di utiliser benn terme, mooy les linguères de Pastef. Tey jii nii bu ñu gëstoo gis honorable Ramatoulaye toog, gis honorable Maïmouna Bousso toog, gis également suñu yaay, suñu rakk, suñuy jabar, suñuy lépp toog, vraiment taaral jotaay bi. Donc balaa ñuy jox kenn kàddu ci linguère yi, dama bëgg jigéen ñi ñoom ñu tàcc seen bopp, ànd ak suñu góor ñi, ñu tàcc leen bu baax a baax a baax a baax. Parce que ñii nii linguèru Pastef fii ni nga koy faral di waxee, gëm naa ni que bu ñu fekkee woon talaatay ndeer danañ def lu raw loolu. Te ñoom tey jii xeex bi kenn demul te tey ñoom ñu des. Donc Mbaye, kan lañ war a njëkk a jox parole en premier?
Ñu ngi war a jox parole ki nga xamante ni moom mooy madame Maïmouna Bousso, qui n'est plus à présenter. Madame, j'espère que indaale woo gourdin.
Honorable Maïmouna Bousso.
Vous avez la parole, madame.
Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Honorable Maïmouna Bousso, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum waa Kër Massar, maa ngi leen di nuyu. Sunu kilifa yi, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo magi Pastef yi. DG, nuyoo bi maa ngi koy teg ci sa loxo. Di nuyu jigéen yi, di jël seen nuyoo di ko teg ci loxo. Jël seen nuyoo di ko teg ci loxo honorable, maa ngi lay nuyu. Nuyu waa Kër Massar yëpp. Xam naa ni gaa ndogooguma, waaye nag xëy na micro bi moo am problème. Kër Massar moom foog naa tànqam lu leen du lu ma mën a yomb, ndax seen taxawaay ci xeex bi moom moo ko waral. Sama taxawaay fii tey ci massification bi ngeen wax ak ci défi yi ngeen wax mu nekk devant Pastef, xëy na occasion la pour sànni ci quelques kàddu, ndaxte da ngeen am fii seen ginnaaw koo xam ni xëy na seen kilifa la, seen doom la, muy le DG Waly Diouf Bodian, mais muy koo xamante ne exemple la ci ouverture Pastef. Moom daanaka lu muy def lu ne man dana ma ci boole, te ni ma ci boole noonu la ciy boole ñeneen ak ñeneen. Jigéenam tam yàq ko muy Ramatulaay di Linguère comme yéen, ndax gis nga parti boo xam ni dafa am militant yu mel ne Pastef, muy patriote yi nga xam ni militant la yoo xam dañoo nangu am benn leader. Naam am na ci ñu ñu jokk, mais ñoom ñëpp benn leader la ñu am, muy Ousmane Sonko. Leader bu ñu àndal da ngaa ànd ak Ousmane Sonko, ku àndut ak Ousmane Sonko ànduñu ak yow. Parti bu am loolu te militant yooyu tamit nekk militant yu yaatu dënn, ku ñëw ñu bëgg la, ndax ñun ànd nañu ak militant yooyu 2022 ba léegi di campagne, ànd nañu ak ñoom ak Yewwi.
Ànd nañ ak ñoom ak yeneen coalition, mais képp ku bokk ci ànd bi rek, ñoom dañ lay bëgg. Ñoom nangulal le président Ousmane Sonko rek, ñoom bokkal ak ñoom bëgg-bëgg. Te nag bëgg-bëgg bi du ca gënu ci jëmm ji de, mais ci projet bi ak ci vision bi. Donc militant yu xam lu ñu bëgg ngeen. Donc militant yu mel noonu, ku ko am ci parti, da ngay am tamit ay relais, ay lieutenant, parce que général mënta def dara. Général boo gis dafa am ay lieutenant. Lieutenant yu mel ni Waly Diouf Bodiang mooy ñu nga xamante ne ci ginnaaw siisuñu kenn, xataluñu kenn, tëjuñu benn bunt, dañuy yaatal, parce que aduna moo tëddee noonu. Donc yaatal boobu ngeen di yaatal, yéen waa Kër Massar, di ko doxee, di ko waxee. Honorable Ramatoulaye, su ma gisee, du def lu ma boolewul, du def lu ma woowul. Te nii ngeen koy defee Kër Massar, noonu ngeen koy defee ci Sénégal gi yépp. Kon le premier défi mooy de continuer à être vous-même, mooy l'ouverture, parce que nag dafa yomb tey 1 2 3 ñu wax waxi 6, 1 2 3 ñu wax waxi dernière heure. Fii kenn siisu fi kenn. En tout cas man gisuma benn siis bu jóge ci waa PASTEF. Encore une fois nag, taxawaayu militant du bokk ak taxawaay yenn responsable yi. Am na responsable yoo xam ne bu doon ñoom kese la, PASTEF du egg fi mu egg. Waaye bu fekkente ne yow am nga mbooloo mi, militant yi ñu yaatu, yow am nga leader bi ci kaw, le président, mu yaatu, kon foog naa ni diggante boobu defar yomb na. Sama kàddu du gudd torop. Li may wax rek mooy toujours man Kër Massar dama fier ci ñoom, fier ci seen taxawaay, fier ci seen jaar-jaar, fier ci seen engagement. Loolu moo tax lu mu xat-xat, lu mu guddi guddi, lu mu jafe-jafe, bu ngeen xewlee boole ma ci, dama naan mënumaa ñàkk ñëw, parce que nag dafa am ay deret yu tuuru woon fii ci yéen, dafa am itam ay nit ñu fi tëjoon kaso, te ñooñu ñun mënuñu leen fàtte. Donc tànk kóllëre képp la. Kóllëre boobu nag moom la Sénégal tumuranke jamono yi tey. Kóllëre boobu moom la nit ñi di jooy, moom moo manqué. Donc kóllëre boobu yéen taxaw leen ci, parce que moom laa gis diggante honorable Ramatoulaye ak Waly Diouf Bodiang, moom laa gis diggante Waly Diouf Bodiang ak yéen, moom laa gis diggante Waly Diouf Bodiang ak le président Ousmane Sonko. Kon dañuy dellu siwaat ci valeur, valeur ak kóllëre. Loo ko dindi rek, la ca des amatul solo. Discours politique bi nag, maa ngi toog di ko déglu, di ko taataan ci honorable Waly Diouf Bodiang. Moo ma ëpp kattan, parce que en tant que Joola moom ndogu na ba pare, te man ndogooguma. Donc li may def rek mooy yéen lingeer yi, ma leen di jaajëfal, di leen wax ngeen takku gën a doon benn say dooleel Ramatoulaye, parce que Ramatoulaye nit ku yaatu la, nit ku baax la, nit ku bëgg dajale la, nit ku am yërmande, am yar surtout mu ngi ci moom. Kon ngeen dolli dooleel ko, ñu xam ne ñu ñaan Yàlla yeneeni journée de la femme ñu ñëw fete ko fi, te ñu xam ni tamit ñun patriotes yi, xëy na tey ñun weeru koor dafay sunu nattu, ndaxte weeru koor yaar 2 at ci lañ taxañu woon wuti li ñu yor tey. Weeru kooru rey ren gi ñu ngi taxañuwaat takku téye ko ba mu bañ a rëcc suñuy loxo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf honorable.